Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci ëtt bi ngeen taamu di taataan seeni xibaar, Fass Ngom TV. Li gën a fës ci bopp xibaar yi. Élection locale 2022, liste Yewwi Askan Wi ak mouvement Mary Teuw mujjee nañ ko dàq ginnaaw bi ñu demee ca Cour suprême. Ziara Fass Ngom egsi na foofu ca Fass, ñi ngi koy waajal bu baax a baax. Wàllu tàggat yaram, daañu dikk ak yéen ci jongante bi ñu amaloon 3 fan ci weer wi ñu nekk foofu ca Ndar, te gonek Fass yi mujjee jël raw gàddu gi. Comme ni leen ko waxee woon, élection locale 2022 ci commune bu Fass Ngom, liste Yewwi Askan Wi ak mouvement Mary Teuw mujjee nañ ko dàq ginnaaw bi ñu eggee ci bërëbu attekaay bi gën a mag ci réew mi. Ñu déglu seeni mandataire ci micro Seydou Soñaan.
Voilà, jot nañu xibaar bi comme ni ko Sénégal yëpp jote, wax ni Cour suprême maanaam cassé na verdict bi nga xam ni moom la cour d'appel bu Ndar joxoon. Ndax gannaaw ba ñu déposé sunu dossier, sous-préfet bu raw da ko dàqoon. Bi mu ko dàqee ci loo xam ne tegul fenn nag, ci parparloo rek la ko tegoon, ñu dem yóbbu ko tribunalu Ndar, cour d'appel. Cour d'appel bi jox ñu dëgg. Waaw, moom nag ak ministre de l'intérieur, sous-préfet raw ak ministre de l'intérieur wut nañu seen ay pexe ba dem ba ci kaw pour dàqaat liste boobu. Cour suprême nag jox na leen raison, maanaam daal di casser appel boobu. Mu nekk loo xam ne nag gàcce la pour suñu démocratie, parce que réew bu ko ñëpp bokkee, kenn ku nekk, entité bu nekk am nga sañ-sañ ni diw moo ma doy pour jiite. Donc lu day na commune de Fass Ngom nag, ñu ni benn baat rek moom moo fi am, benn candidat rek moom moo fi am, loolu gàcce la pour suñu démocratie. Ñu jàpp nag ni sous-préfet dafa tëddewul njaaxaanaay, te lii aussi loolu yéeneem la mos a nekk, moom mooy tout simplement empêcher opposition bi mu taxaw. Donc loolu nag c'est un défi politique. Donc ñun aussi on va apporter une réponse politique. Donc on ne va pas se laisser enterrer. Du ñu bàyyi nag gars yi suul nu noonu nag. Waaw, gars yi duñ leen bàyyi nag ñu suulee nu noonu, parce que réew bu ko ñëpp bokkee, kenn ku nekk def ci am sañ-sañ. Donc suñu sañ-sañ boobu nag lan nu xañ, te fas nañ yéene aussi taxaw ba ñëpp xam ne taxaw nanu.
Comme ni ngeen ko jàngatee yéen ñëpp rek, que ni opposition bi fii au niveau de la commune de Fass Ngom du mën a bokk ci élection yi ñuy dëgmal. Loolu nag li ko sabab du dara lu dul sous-préfet bu raw bi nga xamante ni si moom moo ñu xañ suñu àq ak suñu yelleef. Gannaaw bi mu amalee ay bi mu ñu notifié par écrit que ni ñun du ñu mën a suñu candidature du recevable par rapport aux prochaines échéances, nous avons saisi la cour d'appel pour attaquer la décision du sous-préfet. Bi loolu amee, sous-préfet tranché en notre faveur, le parti de l'espoir et du progrès. Léegi, à notre grande surprise, nous avons entendu le ministre de l'Intérieur qui a fait un communiqué di ñu di xamal administration territoriale, sous-préfet ak préfet yi, que ñu def ay recours au niveau de la Cour suprême. Léegi recours yooyu noonu génn na, Cour suprême àtte na, génne na arrêt wax à ce que ni opposition bi du mën a bokk fii nii ci élection yi nga xamante ni si ñoo ngi si dëgmal, war a dem le 23 janvier 2022 ici au niveau de la collectivité territoriale de Fass Ngom. Léegi nag ñun décision boobu ñu ngi koy ñaawlu, ñu ngi koy ñaawlu, nous le regrettons et nous allons le dénoncer, nous le condamnons jusqu'à notre dernière énergie.
Ziyaara annuel bu Fass Ngom bi ñu war a amal 9 fan ci weer wi ñu nekk, waa dëkk bi ñu ngi ci wàccaay bu baax, te gis nañ ni itam jaaykat yi ñi ngi ñëw bu baax a baax, waaye ca beneen wàll ga itam xale yi desuñu ginnaaw ca njaayum place ma. Ñu déglu leen ci micro Mouhamed Mbodj.
Man la Ndam Diop, man yàgg naa fi ñëw moom, dafa jaay ay at maa ngi fi ñëw. Wax dëgg Yàlla, maa ngi jóge ba Tiwaawan. Wax dëgg Yàlla, man sama gars yi yëpp moom gars yi ñu ngi ñëw bu baax moom, macha Allah. Waaw, wàccaay moom ñu ngi koy waaj moom bu baax a baax moom, wax dëgg Yàlla, ndax gars yi dañu namm affaire yi, ndax Covid bi daa am daal, Covid bi fi amal moom, wax dëgg Yàlla, moo tax gars yi namm yëpp. Mais wax dëgg Yàlla, gars yi ñu ngi ñëw bu baax moom, sant nañ baax moom. Wax dëgg Yàlla, fi moom dëkku xéwal la, dëkku teraanga la, macha Allah. Waaw, ñu ngi ñaan moom Yàlla na Yàlla gën a yokk rek. Gars yaa ngi ñëw bu baax moom, ñu ngi ñëw ndànk-ndànk, sant nañ baax nag moom. Wax dëgg Yàlla, dëkk bi moom, wax dëgg Yàlla, ñoom it teral nañu, nañ ñu war a teral, ñu ngi teral bu baax, dara manqué fi. Wax dëgg Yàlla, jaww ñu jàmmatuñ fi dara daal, wax dëgg Yàlla, jàmmatuñ fi dara.
Ñun ñu ngi si wàllum jaayum place mi si ziar bi. Xam nga nii xam nga événement bi ñëw na, ziar bi jub si na nii, ñu ngi si jaay place mi gars yi na. Mais fii nii ngay gis yëpp Diggante poto bee ba fii yëpp presque ñun ñoo koy jaay. Waaw, dañ si am xaalis mais du bare parce que coono gee ëpp. Da ngay ne di defar defaraat, yaa ma gën a xam problème yi di rëy. Invité nañ ñëpp. Waaw, ziar bi moom macha Allah, nii nii moom ni mu commencé nii, gars yi niñ teelee ñëw ren sax daawuñu ko teel a ñëw. Te problème yaa ngi yokk, jaay place mi da nga ciy xeex ba sonn. Gars yi de grand yi dañuy ñëw bëgg la bëgg a ruube sa kaw, ñëw naan la maa jàpp fii te jàppunu dara. Yooyu noonu booy yëpp am nañ place, mais booy gars yi dañuy bàyyi ba guddi ñuy ñëw di jaay place jàmbur, te yooyu day indi ay coow, dañuy bàyyi yooyu quoi.
Tabaarakallaahu, ñu ngi si waajtaayu ziar bi. Ziar bi moom xam ngeen ni bisu góor gi la, bisu maam Alxaaji Rawaan Ngom la. Lépp lu ci waay def rek doo ko rëccu tabaarakallaahu. Te ñu ngi ci préparation yi nii, gis nga si soo ba léegi ñu ngi ci liggéeyu jumaa ji ak li wër jumaa ji tabaarakallaahu, fexe lépp jekk, fexe lépp taaru tabaarakallaahu. Waaw, gis nga de tey jii xam nga ñi ngi loqati, ñii ñu ngi loqati néeg yeeg saal yeeg yëpp tabaarakallaahu, pour affaire yi yëpp jag daal. Mi ngi noonu ñuy penturaat ak di karlewaat pour taaral dëkk bi daal. Waa marché bi ñi jaaykat yi, ñiy jaay xaal ak ñiy jaay siddéem ak ñiy daa jaay dànq ak ñëpp a ngi ñëw. Mi ngi noonu. Incha allahu taala dimanche ñu ngi invité ñëpp. Foo fu taalibe maam Alxaaji Rawaan Ngom nekk rek ci addina bi nga ñëw ñu bokk sant Yàlla bis bi nga xamante ne si maam Rawaan sant Yàlla moo taxoon mu woote ko. Ñu ngi ci woo population bi yëpp ak waa Sénégal gépp ak waa bitim réew incha allahu taala.
Wàllu tàggat yaram, finalu zone 7 ODCAV de Saint-Louis doxoon na ci diggante xaley Fass yi ak xaley ngay-ngay yi foofu ca Ndar. Ginnaaw bi ñu jàmmaarlooy ba tëwoo, équipe bu Fass mujjee na jël raw gàddu gi ba ñu eggee ca tiro bi ya. Nekkoon na final bu neex ndaxte équipe bu Fass na moon na loolu jël coupe. Ñu déglu coach ba ak njiital ASC ba ci micro Papa Oumar Gaye.
Waaw, sant Yàlla, sant Yàlla bu wér a wér a wér, am mbégte, am kontaan, di sant population fassoise bépp, waaw, particulièrement commune Fass gépp, di am mbégte si ñëpp, di kontaan ci dirigeants yi, supporters yi. Lii lépp moo wane ni Fass benn la rek. Gars yi dañ ko yàgg a xaar, yàgg a wut coupe, Yàlla dogal na ko tey ren, kon dañuy sant Yàlla bu baax, mais di def mention spéciale à supporters yi, ndax lii lépp ñoom la. Def nañu mobilisation boo xam ne mosu fi am. Dirigeants yi ñoom it bàyyiwuñu benn yoon, lu ne def nañ ko. Président Assane ñi ngi koy sant di ko gërëm, alalam yëpp def na ko ci ASC bi, alalam yëpp def na ko ci ASC bi. Sunu staff bi, Baye Baba, président commission sportive, ñi ngi koy sant di ko gërëm. Ñeneen ñi ñoom Bas, Iba Dieye, Mëma, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax, amuñu seen fay, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant supporter, di kontaan ñëpp, di féliciter sunu joueurs yi nag, mention spéciale à ñoom. Waxoon naa leen fexe leen bind seen tour ci histoire ASC Fass, def nañ ko, kon alhamdulilah rabbil alamin.
Waaw, sama xol sedd na bu baax a baax. Xam nga li tax sama xol sedd tey mooy tey lii mënul woon bañ dem Fass. Dafa nu jaraloon sunu lépp, ñu sacrifier lépp pour tey Fass am ndam. Defuñu ko wutuñu ndam nag pour sunu bopp, mais dañu wutoon ndam pour xale yi. Soo xoolee fan yi xale yi li ñuy daj, ñun dafa nu jaraloon tey ji ñu jël sunu bakkan garka ci pour coupe bi mën a fanaani Fass. Kontaan naa ci ñëpp nag, su commencé ci supporters yi, dirigeants yi, ñëw ba ci joueurs yi, ñëpp kontaan naa ci ñoom, kontaan ci waa Zone 7, ñëpp kontaan naa ci ñoom.
Ñu dikk ak yéen ci xibaar yi gën a fës ci réew mi. Ginnaaw ay at yu bëri yin ko doon xaar, TER bi amaloon na dawam bu njëkk 27 ci weer wi ñu génn. Njiital réew mi maye na 15 yoo xam ni kenn du ca fay dara. Wàllum Coupe d'Afrique, gaynde yi bawoo nañu fi àllarba 5 fan ci weer wi ñu nekk jëm foofee ca Cameroun ngir teewal Sénégal ca yooyu la jongante. Mbokk yi, loolu la leen indiloon ci seen édition spéciale. Ñu leen di jox dig daje ba beneen yoon incha allah. Jërë ngeen jëf.